Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.
Xépp lan ngay wër ci naaj bu tàng bi nii ba jàmm?
Man daal ay jus naturel laa bëgg yu ma teralee sama gan yi ci màggalu Sëriñ Bamba gi.
Waaye yow xanaa xamu waa Akassa jaaxle jeex na tàkk ak ñi nga xam ne ñooy waa Akassa ci lépp lu jëm ci wàllum jus naturel la. Seen jus yemul rek ci naturel de, waaye dafa 100% bio. Daal di nañuy ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba ngir daal di bégal ñi nga xam ne ñooy muritu Sëriñ Bamba yi, andi leen ay jus yu neex lool, waaye baax lool ci li nga xam ne mooy sunu wér gi yaram. Ñamal seen jus d'orange nga xool, seen jus de mangue moom amatul, waaye nag seen jus de xaar da nga koy naan di xam ne lii Akassa rek nga ko mën a amee. Ca guuba, ca cafka ba, ca set ak sell ga. Bu ngeen bëggee berndeel seeni ay gan ci ay jus yu neex lool, daw leen gaaw seeti ñi nga xam ne ñooy waa Akassa. Bégal muritu Sëriñ Bamba yi rek moo leen fi andi, te lépp nag daal di naturel à 100%.
Ku wax màggal wax bernde, suñu mbokki looyeen yi ak sambeen yi lekk rek la ñuy def. Ah, bëgg naa lu leen digérer de.
Waaye yow xanaa xamoo ne ñoo ci man daal di nañuy préparer ay xeetu was yu neex lool ba jéggi dayoo, ba pare nag daal di baax lool ci li nga xam ne mooy digestion, gaaw lool ci digérer, loolu lekk mu daal di rees ci dum gën a gaawee. Loolu mooy was classique ak yeneen xeetu was ci ay goût orange, ci ay goût menthe ak yeneen goût yu neex lool. Ataaya déjà préparé, ataaya yoo xam ne dañu ko waajal ba noppi, nga xam ne doo ca sonn, yow daal xel rek daal di naan. Xam nañu ne fii mooy Touba, dëkk bu sell lool, daal di fonk lool li nga xam ne mooy café, te lu waay gàtt dégg-dégg xam ne café Touba moo ca topp. Akassa ci café Touba. Li ci gën a neex mooy ay pak yu ñu waajal ci waajtaayu màggal Touba gi, daal di koy préparé ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi, lépp daal di jëm ci màggal gi. Am nañu pak Baye Fall, lépp lu tàng, tout ce qui est chaud, c'est 100 litres au total plus 100 tasses. Def ko nag ci ay thermos ba noppi daal di la koy livrer. Yow daal doo ci def dara, da ngay xel rek daal di naan. Am nañu pak Maam Jaara, mu boole lépp loo xam ne da di lu sedd. Am nañu pak Bamba ji, boole lu tàng ak lu sedd, lépp ci Akassa.
Waa Akassa daal di may jox seen contact ci nu mu gën a gaawee.
Jokkoo ak ñoom ci 33 868 52 97 wala 77 720 62 55 wala ci 75 641 01 01 wala ci 77 568 80 80. Sunu siège nekk foofee ci diwaan bu Dakar, Sacré-Cœur 3 ca VDN ba. Bul ko wàcc, dawal gaaw.
Jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey jii di samedi wala boog àjjuma ci guddi jëm samedi, nga xam ne benn fan képp moo dox suñu digganteeg màggal. Ñu ñëw fii ci jumaa ju tedd ji, jàkkaarloog sëtub ku tedd kii di Serigne Assane Mbacké, moom di sëtub Maam Mor Diarra borom Cham. Ñu fas yéene ànd ak moom ci waxtaan wu am solo ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadimu Rasoul. Màggal gi nag macha allah nit ñi ñoo ngi ñëw, macha allah sécurité bi aussi tamit ñi ngi def seen liggéey. Di ziar ak a ñaanal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ñaan suñ borom mu gën ko fi yàggal lool te dolli ko wér. Également noonu lañ koy ñaanalee tamit xalif généraux yi ci réew mi yëpp, waaye di ziar mboolem njabootuk Serigne Touba gi. Kon Serigne Assane Mbacké, tey yow la ñu fas yéenee dalal, fas yéenee ànd ak yow ci waxtaanee ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul. Ñu bàyyi la rek nga présenté wu ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ci site bi di Senevision. Seen mbokk Arona Cissé moo nekk ci présentation bi, ci wàllum caméra bi Abdoulaye Cissé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim sunu yaakaar tey ak ëllëg, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, balim naa la Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd koog sagoom, ànd koog mboolem taalibe yëpp. Sëriñ Arona Cissé, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem kuy bàyyi xel jamono ji Senevision.com.
Di nuyu mboolem fu waay bàyyi ko màggal si ci dëkk bu tedd bii di Touba, di nuyu mboolem suñu kilifa yi nekk ci dëkk bi, di ñaan ñëpp ñu màggal ci jàmm, delluwaat jàmm ak fu waay mën a jógee ak fu waay mën a ñibbi.
Su ko defee kon sëriñ bi ak màggal, li waral màggal ku ne xam na ko, ndax sëriñ bi moo santaane bis bii nga xam ne ci la waxoon xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Bis boobu nga xam ne tey moo libéré l'islam, bis boobu nga xam ne tey ci la yoonu murit amee ndam. May wax ne bu tubaab yi amoon ndam ci sëriñ bi, l'islam du am ndam. Ndax li tax loolu mooy sëriñ bee ne lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Li yitte mooy yeesal sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Comme nag yàlla dogal na mu am ndam loolu, te bis lu mu am ci bis bii la ko amee, mu santaane ne bu bis bi dellu seetee nañ ma ci santale sama borom subhaanahu wa taala, ndax lottu naa ci cant gi. Ma ne nag bisub ku màgg, mbaatu màggal mi ngi njëkk a jógee ci sëñ Touba, mu ci màggal ku màgg, di ci màggal lu ku màgg, moom mi koy màggal lu màgg. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ca mbaax ga ak bëgg lu baax ga ak yaatal ga, mu santaane ngir ñu koy comme lu màgg la, ki ñuy màggal màgg, ki ko santaane màgg, mu ne nañ koy defee ci pàkk bu màgg bii di Touba. Moo waral woote gi Touba, waaye fu waay mas a nekk rek fa ngay defee màggal gi. Su ko defee màggal googu ak sëriñ bi la ñu bëgg nga ñëwal nu ci sëriñ Assane.
Jërëjëf Sëñ Arona, comme ni nga ko waxee daanaka def nga ci junj ba am solo boo xam ne ku ñuy déglu rek xaw naa xam li tax sëriñ bi woote. Ndax noonu nga waxee ne xarajtu yawma sabti saabina asar li xidmatil muxtaari fi saari safar. Sëriñ Tuba moom la moo amoon himma jum am diggam ak boroomam, doon ko doon càkkuteefam ci moom, muy lan bokk ci waa ahlu badr. Ba yonentu bi wax ko la mu ko ca wax, ba yonentu bi nangul ko ko ngir jomam ak fullaam ak bëggam yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ba tax mu engagé yan boobu, muy yan bu metti te tiis, di yanu di yan yoo xam ne moom lañ daan yan maanaam yonentu yi. Nga xam ne bu ñu détaillé woon rek bi yonentu bi nekk mën nañ laa wax yan ba ko yàlla yanoon, ne la yan bii la ko Sëriñ Tuubaa yan, muy benn bi. Waaye yonentu yi nag nekkoon ñoo xam ne ñoom la ñuy woowee awliya yi, waaye yàlla dana sàkk jëmm joo xam ne comme ni ma koy waxee la yonentu yi waroon a liggéey lépp ba liggéey ko ba mat, Sëriñ Tuubaa moo nekk ki nga xam ne moo leen war a sàmm liggéey ba. Moom nga wax léegi nii, moom nga wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatool xarrawa inni ahmadu. Moo waral nag mu yanu yan bii. Yàlla dogal nag ba mu ko yanoo itam def ca jom jam ca def, wane ci ay bind yu am solo yoo xam ne muy lan, ban wàccuwaay la julli am ci ab jullit, ban wàccuwaay la lislaam war a jëlal jullit bi muy joxe bakkanam, ak itam yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy lore, waaye yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy jariñe. Man sanna xayrallaahi yuxni aw yadur fasaaka fi daarin sukkaldin wadur. Jooju si mun taa wax ñu di ko wax, muy wane na ci tawhid, wane ci ngëm yàlla, wane ci itam nan la jullit war a taxawe devant boromam, digganteem ak boromam. Loolu nag mooy bind bi nga xam ne moo leen war a tiiree ci yoonu géej gi. Ba mu ñibbisee itam ana lan lañ ci war a tiiree, mooy li nga wax léegi, mooy Sëñ Tuubaa moo waxoon ne sababu xaybatiya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Noonu nga ko waxee nag ne bu esegoon mission boobu l'islam jëm mooy daanu, ndax na ko si Musaa ko waxee woon ne l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay. Seex Bamba di daan, Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may safi kullu jiili. Bur yàlla siña jox yeneen ba mu siña gaañ a jiital Bamba daane yan bañ jënoon xutbu ya ak abdal ya te attanuñ ko moo ak fabrogaay ya dëngañ di way te tawatul balaaya suur avant la am ci laaya. Loolu mooy li nga waxagul nii rek. Loolu nag liñ ci war a jàngat, sëriñ bi mu dikkee nag li waral màggal gi benn yoor yoor ngir bañ a guddal bu mu doon xaar nattu yi ci bisub samedi, suñ borom xamal ko ne nattu yi jeex na bis ni ki tey, li des ci sa dund lépp ak cant la. Suñ borom suñ Tuubaa itam jël cant googu delloo ko yàlla, ca la woote woon nag daan ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi bu dikkatee nang ma ci sant la yàlla. Moo waral bis bi
Waxul murid rek, sa koo xam ne sama mbég sa mbég
sa mbég la. Moo tax léeg-léeg nit ñi ñu bëri nag dana am lu leen di jaaxal, muy berne yu bëri yi bay xaw a niru yàq. Acte boobu Sëñ Tuubaa moo ko posé, day acte bu Sëñ Tuubaa posé, ndax parce que moo jëloonu gàttam ray ko def koy sàmm.
Kon loolu moom bu fekkoon dañ ne màggal am na lu ci mën a ñàkk, moom lépp mën na cee ñàkk ba mu des ray ab gàtt. Tax Sëriñ Tuubaa moom la njëkk a def. Daan ne koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu dul seet nag ma ci sant la Yàlla.
Ana nañ lañ koy santee?
Jërëjëf Sëriñ Arona, sant la Sëriñ Tuubaa Yàlla nag mooy nga xam Sëriñ Tuubaa mi sant Yàlla ci lan la jeexal ak dundam. Ndax bu njëkk nit ñi daanañ fanaanee naafila sant ko Yàlla, ñii di taalif ay téere sant ko Yàlla, ñii itam di goreel ji ay jaam sant ko Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag daa bañoon ba ne moom jaami Yàlla, jaam yëpp jaami Yàlla lañ, moo tax moom mësta am jaam. Waaye kon lan la doole cant Yàlla? Ñëw nañ ci alxuraan ay yoon, ihmaloo ala Daawuda sukkuran wa qaliilun min ibaadiya sakoor. Ñëw na ci alxuraan, ñëw na ba tey alxuraan wax ay teraanga yu Yàlla jox jaam ñi ba pare ni leen ndax du ngeen sant nag, jox leen question boobu. Mu mel ne kon damay faral di wax ne bu alxuraan, bu Sëriñ Tuubaa jiitu woon alxuraan, mën naa am loolu suñu borom du ko jàmbat, ndax la manqué woon ci ak cant Sëriñ Tuubaa moo ko complété. Muy lan? Cantuk berne, cant goo xam ne ñëpp dañ ci gis seen bopp. Ndax ni ma koy faral di waxee rek, bëri na jëmm joo xam ne mën naa dund ba dee du fekk événement bi mel nii, waaye ku ñëw Touba rek fekk événement bi mel ni màggal Touba, da nga xam ne ki woote cant gi rek maam dafa sacrifié woon boppam ngir jariñ nit ñi. Li ma waxoon ne moom, li mu wax ne maanaam saa nafin bi laa dara ren moom ngay gis ci mbiram. Ndax aka neexoon mu ne bu dikkatee dañ koy wor, kon murid yëpp dañuy wor.
Wallaay.
Aka neexoon mu ne bu dikkatee ku ne la nga jàpp ne moom gën a bañ na nga ko teg sa bopp, kon dañ koy def.
Ca macha allah.
Bu ne woon bu dikkatee itam ku ne soxna sa nga gën a bëgg na nga ko bàyyi, moom noonu lañ koy def. Lan moo tax mu ñëw def xeetu cant gi? Damay wax ne événement yi ci àdduna yëpp boo ko dajale woon, événement màggal rek nga ci gis événement boo xam ne bu ñëwee buñ ko dëgmalee rek kala dàqoona ñàngal moo la dàq bëgg. Lan moo ko waral? Mooy saa nafin bi laa dara ren jub nga loo xam ne xam nga ne da nga ci yëge Yàlla, yëge ci yonent bi, yëge ci Sëriñ Tuubaa, te du tee itam da nga ci jaamu Yàlla bu wér a wér wér. Foofu nag li mu ciy wax mooy kenn ku màggal war a tax ñëw dal ci dal ba tax nga jàpp ne génn julli war nga koo faat ngir màggal wërtaam.
La ilaha illallah.
Benn dog boo daan def moo alxuraan la, moo xasida, moo am salaatu ala nabi, bu dolliku doota wàññeeku, ndax ki woote ci loolu la nekkoon. Lii nag mooy complément bi. Boo bàyyee yii dara desu fa, mais boo defee yii nag, boo bernee dolli ja da ngaa complété comme def nga li nga war def lépp. May wax ne itam màggal si ak siyaar si itam ñaar la yoo xam ne benn bokku ci.
Bokkuñu.
Da nga gis ci jumaa ji tey ji boo fi ñëwoon tey da nga gis mu débordé xat. Ñu ci bëri ñàkk comprendre li sëñ bi woote nag mooy waral xat gi, ndax da nga gis koo xam ne day jógee dëkk bu sori, mën naa am sax dagg na billet bi muy ñëw, bu dee cëpp nag li ñu bëgg a def dane bala maa génn Tuubaa dinaa dem toog ba ca barabu sëñ ba.
Ooy ndeysaan.
Ba mu quitté fa mu jógee nag jëm si Tuubaa, booba la yéene matoon. Kooku soxlawut ngay ñëw ne force da ngay dugg ci biir jumaa ji, ndax dëkkub sëñ Tuubaa bi rek foofu la màggal gi xewe, te fee la lépp, fee la lépp mate.
Ca
Kon si yaaro na.
wallaay ndeysaan.
Kon mel na ne bu ñu comprendre woon woote sëriñ bi, nit ñi danañ noppalu noppalu goo xam ne seen digganteeg seen borom danañ ko xam, waaye tamitam duñ sàggane seen bopp, ndax Sëriñ Tuubaa li woote bi rëy rëy taxul mu sàggane boppam.
Macha allah. Ndeysaan.
Moo tax lii ma am ko si Arona Cissé.
Macha allah. Serigne Assane Mbacké, ci laabire gu am solo gi nga xam ne andi nga ko ci màggal, ci leeral naka lañ war a màggalee bis bi nga xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadimu Rasul woote na ko. Waaye wax nga ko sànq ci Serigne bi nu mu fonkee woon julli, mu jaraloon ko bi ko tubaab yi jëlee bi ko yóbbu, bi mu nekkee ci géej gi ne ci bato bi, julli jot, tubaab bi benn tubaab ñëw wokku ko ne ko yaa waxoon ne doo tooñ sa borom, mu ne sàllaaw maa ko waxoon. Yaa waxoon ne doo tooñ sa morom, mu ne maa ko waxoon. Waxtu wi jot na, julli jot na, te gaal gi boo julliwul tooñ sa borom, te boto bii wala gaal gi soo ci jullee tooñ sa morom. Sëriñ bi wakkiirlu ci boromam, ca la ko julli jaral. Jàpp njàpp mu sell, benn tubaab bu jigéen ñëw jël baaraamam teg sëriñ bi, sëriñ bi sib mooma njàpp, mu jàppaat, tubaab bi jëlaat, bu jigéen bi jëlaat baaraam teg sëriñ bi, sëriñ bi sib mooma njàpp. Ñetteelu njàpp mi wax nañ ne sëriñ bi de xaal dugg na ko ba bu ko tubaab bi tegaatoon baaraamam mën na koo joxar mi baaraamam moom sëriñ bi, te suba boo tubaab bi mën na faa jaaree ñàkk ak dundam. Waaye benn tubaab ci tubaab yi moo ñëw ne tubaab bu jigéen bi bàyyil li ngay def sëriñ bi. Sëriñ bi bokk satala kaala gi, kaalawu bokk kurus gi ak li nga xam mooy sijaada gi ak li nga xam ne moom mooy kaamil bi, jël sijaada gi sànni ci kaw géej gi, daal di wakkirlu ci boroomam ne wa sixtu bi rabbil arsi.
Wàcc ci sijaada gi, boto bi daw, der bi daw. Tubaab yi nag foofu seedeel nañ sëriñ bi bi sëriñ bi jullee. Am na ñu ne sax tàkkusaan fa la ko sëriñ bi jullee, waxtu tisbaar la. Am na ñu ne fa la toog ba tàkkusaan fa la ko jullee. Waaye tubaab yi li leen jaaxal ci sëriñ bi mooy gore. Seereel nañ sëñ Tuubaa ne ko am ngor la. Tubaab yi seereel nañ sëñ Tuubaa ne ko am ngor la. Xamal tax mu am ngor, waaye ki mën a jël ab der sànni ko ci géej te suuxul, mu mën a julli ba noppi jógee fi mu jullee woon dugaat ci biir bato bi, te ñu ne ab prisonnier la, dañ koo jàpp, mu ñëw àndaat ak ñoom ci biir gaal gi. Kooko gore, bu ko neexoon mu teggee fa dem, waaye boroomam rek la tegoon ci kanamam. Te it sëñ Tuubaa moo tax ku di murit war ngaa fonk sëriñ bi ci fonk kàddu. Sëñ bi daa fonkoon kàddoom, moo tax buy wax dara da ko daan baamu ba muy ñetti yoon ngir ñu xam ne wax ji muy wax lu dëggu la ci moom. Sëriñ bi musul nekk ci lenn lu jotadi, ndax amul woon jotug ne ci yu jotadi, ngir di jotal, di jottali ak di jotale diggam ak boroomam. Moo tax fi la fekkoon santu Mbàkke, waaye li waral mu raw ci ñu bari mooy man ñëpp ci santaane borom bi subhaanahu wa taala. Misaal mi ma ciy joxe mooy sa maam Maam Mor Jaara borom saam, ci ñi dàqoon alquran ci réew mi la bokk. Ku masaana wàcc alquran te Maam Mor Jaara maami kii teelu la alquran, da ngay jàpp ne sa alquran wérut, te wëlbatiku na jox boppam sëriñ bi. Kon sëriñ bi ka mooy kan? Sëñ Assane, nu bàyyi la nga daal di tàggatoo, di la sant di la gërëm, dinañ àndaat ak yow ci yeneen jamono. Macha allah, yow nag télévision yi ak rajo yi war nañ lay invité, ndax macha allah ku am xam-xam nga, ku dal nga, ku yar sa jëmm nga, waaye ku am fasaaxa nga. Lan ngay tëjee ci sëriñ bi ak màggal?
Jërëjëf Sëñ Arona, bu fekkente ne ni nga li nga wax li nga sa kàddu yi dafa am solo, da nga ciy junj lu am solo, muy lu bëri nit ñi di wax ne comme li nga wax ne sëriñ bi dafa am jom. Sëriñ bi ci moom moo bindal boobu ne asiru maaxal abraari hiina asiru wasanal xidaa hunaaka asiru, maanaam moom day dox na ànd ak gaañu baax ñi ci tukkeem bi. Waaye asiru ju mujj mooy li ma bëgg a wax, mooy ñu ko jàppoon njort nañ ne prisonnier la, te fekk na moom missionnaire la. Li may tëjee nag Sëñ Arona mooy laaj boo xam ne dama koy laaj képp koo xam ne Sëñ Tuubaa nga yaakaar. Dañoo baaxoo wax kuñ tàllal micro ne la lu la Sëñ Tuubaa jaral, lu la Sëñ Tuubaa defal. Loolu question boobu primé na. Sëñ Arona, question bi xew léegi mooy loo defal Sëñ Tuubaa. Junj nga ko léegi. Bu fekkee Sëñ Tuubaa xam nga lim la defal rek, yow loo ko defal fi nem lañ la war a laaj.
Moo tax ñu bari dañ fi ne naan jërëjëfe sëñ Tuubaa lu baax la.
Dëgg la.
Waaye nañ fexe bay jëfal sëñ bi.
Jërëjëf moom mooy merci. Jërëjëf baatu merci la. Cant nag balaa mat, cër day sant, jëf xol di sant, lépp di sant. Mooy li Sëñ Tuubaa di wax ca maanaam mooy faam waa maa bi ni ma tarbi fan dis, loolu Alxuraan moo ko jàngale. Xam nga alhamdulillah xaqil mubiin man kaw nu hiya yabiin xalal kitaab bil mustabil ma jami hinihami. Boo nee ba jub dana sakkartoo is xasani, maanaam day am cant yoo xam ne bokkut ak nga ne nit ki jëfal la nga ne ko merci, loolu jëf jaa ne toll. Waaye am na jëf yoo xam ne nag bu ko matee wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, da nga koy wax ba pare woo ko la ci dimbale. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na nañ ko sant la Yàlla. Ku ne nag xam nga la war a sant Yàlla ci sa bopp. Bu Sëñ Tuubaa la ko digalee kon am nga ndigalul sant Yàlla, Sëñ Tuubaa la ko digal, waaye am nga ndigalul sant Yàlla ngir li la Yàlla defal. Waaye war ngaa sant Yàlla ci cant goo xam ne maam yaay xool sa diggante ak Sëñ Tuubaa leet Yàlla defal nga sant ko. Kon Sëñ Arona ñi ngi ñaan kooleem képp koo xam ne jógee na fi barab màggal si fam bàyyi ko ak fa muy ak dem jëg dellu si lépp na ko suñu borom def aw yiw mu ñëw ci jàmm dellu si waat jàmm. Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Macha allah, jërëjëf Serigne Assane Mbacke, ñoo ngi lay jaajëfal. Nga joxe sa numéro rek ngir ñi nga xam ne bëgg nañ ñi ngi seetaan bëgg laa jot wala ñu bëgg laa sax invité, fan la ñuy jaar?
77 614 43 07.
77 614 43 07, Serigne Assane Mbacke, surtout Mame Mor Diarra borom Sam. Mbokk yi, gis ngeen jumaa jaa ngi nii, màggal benn fan rek moo dox ci diggante bi. Di fàttali nag lu Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou bu wax ci laabiire mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci secret màggal. Màggal mi ngi tàmbali guddi màggal, mooy guddi suba, mooy buñ nee tey la, buñ nee suba la bëccëgu màggal, guddi googu Mooy guddik màggal, ndax mooy guddik dimanche lañu war a màggal, samedi ci guddi, loolu mooy guddik màggal. Ñu bari dañuy jàpp ne nag dimanche ca guddi jàpp altine mooy guddik màggal. Déedéet, bis bi ñu waree màggal guddi gi ko jiitu, Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou nee na mooy guddik màggal. Kon buñ nee suba la màggal, bu timis xasee daanu, lu waaye doon def ci berne te màggal rek tax koo jóg, mën na koo daal di door, daal di nag jëm bëccëg ba yoor yooruk màggal. Kon loolu mooy màggal. Sëñ Fallou Cissé sama wayjur bu baax wa nee na bisub ku màgg ya ca war màggal ko, baril ca ay ñaan, rafetal sellal ko. Ma ne jàppal ñeent yi te xam ne mooy màggal, leneen lu ko mooy ku ko def doo àggal. Alxuraan, xasiida, salaatu ala nabi ak joxe bernde lañ digle ci bis bii. Yow mii dëkkee Tuubaal, màggal gi del farlu, fas yéenee gàddu coonee gan ñi ban dellu. Coono bu waaye daj màggal gii su ëllëgee fay gu dun lay doon, soo yëgut ak soo yëgee. Bul xeeb lu tuuti, bul naw lu rëy, loo man defal bis bi ab tool la, loo ji Yàlla saxal. Bul xeeb ginaar ba rus koo rey ngir tuutam ga, waaye bul naw gëléem ba yéem koo rey ngir rëyam ga. Misaalum aljana fii ci àdduna mooy màggaluk Tuubaa ngir seen mbir ya nuroo na. Aljana boo fa demee lu ne ngay gis, màggal gi nag boo ñëwee lu ne ngay mos. Ña faatu woon bisub màggal dañuy dekki naan bisub Seex Bàmba jar naa fekk. Nit ak jinneeg malaayika ak lu Yàlla bind dañuy màggal si ànd koog nit ñi di jënd. Mbedd moo romb nit ngay jaabante, lu mu guddi guddi oto ya di baagante, sareetu fas, sareetu mbaam, motoog welo, léppay ñëw ngir surtout maam Asta Walo. Mbedd moo romb ñu tànt fay tànt nag yeey bëmb, ñu riimale sees ya, lamp yee na ràññi, guddee nga jot, jàng yee tàmbali, jël yee commencé. Kon léeg-léeg ñu gis ñu ne police, gendarme, sapeur ñëppay circuler Touba te naan sëñ bee foor. Léegi nga mujj a gis oto gendarmerie, sapeur, gis nga foo romb yaa ngi gis ay takk der. Te kan moo leen yëkkati? Jiima jagal bisub ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bis bi nag fonkoon na ko, moo tax mu ne ñaar suñu dendee, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk. Nee na ki koy fonk dana rawee ki ko dul fonk lu mu ko dul dabee. Kon bis bi mat naa fonk, ndax moo fonklu. Du màggaluk sëñ Touba, du màggaluk Touba, màggaluk Yàlla la. Bisub Yàlla la de. Sëñ Touba Yàlla lay santulu. Santuluwul boppam, santuluwul maam Cheikh Ibrahima Fall, santuluwul sëñ Massamba, santuluwul maam Mor Diarra, santuluwul maam Cheikh Anta. Ku muy santulu? Ki bind ñoo ñëpp moom leen, boole leen ak moom. Kooku muy borom bi subhaanahu wa taala, moom la sëñ Touba di santulu. Moo tax mu ne bu dellu seetee koo xam ne ni nga ko waxee, mbégteem sama mbégte la, wala sama mbégte mbégteem la. Kon képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, bis bii sa bisa, ndax bisub Yàlla. Ma ne nag bis bi mooy bis bi libéré l'islam jëpp, ndax sëñ Tuubaa ko wax: lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatowul xarraa wa inni Ahmadu. Lu ma yëkkati mooy yeesal sunnat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daa mel ni da doon waaj a ràpp, mu ñëw di ko yeesal. Kon bu ko tubaab bi ne woon ràpp, kon diina ji ràpp. Bu ko tubaab bi ne woon ràpp, diina ji ràpp. Waaye alhamdulilah, muy dem nag wóolu boroomam, doyloo boroomam. Kookoy sëñ Tuubaa. Moo tax kon taalibeeb sëñ Tuubaa daa am nu mu war a mel. Ku ko gis war na koo xool ci moom. Su jëfee war nañoo gis sëñ bi ci moom. Su waxee ñu gis sëñ bi ci moom. Kookoy taalibeeb sëñ Tuubaa. Bàyyi noonoonte gi, bàyyi yàqalante bi, bàyyi waxante yu ñaaw yi, te fexee nekk fi sëñ Muntaxa ne. Mooy koo gis yéene ko jàmm. Sëñ Muntaxa ku mu gis yéene na la jàmm. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ànd ak mucc, ànd ak xéewal. Am na yërmande, woyof na, yaatu na, fees na dell ak sëñ Tuubaa. Gis nga bi mbas mi sonalee nit ñi, ñëpp jaaxle. Nawet ñëw, ñi ji seeni dugub, seeni gerte, am ay jafe-jafe. Sëñ Muntaxa génn ne xasida yee Alxuraan, santaane njàngum xasida, ñu jiital ci njàng Alxuraan. Waaye bañ ko defee dëkk yëpp wala boog Tuubaa, dëkk yu ci bari, ndox mi ñëw na ba far sax indone, ba mujj na sax ñu ne liñ jàng ci xasida yi daa bari. Kon xasida yi sëñ Tuubaa yi nangu na. Kon képp koo xam ne ñaan nga ci lu nanguwul, seetaatal sa bopp. Kon sëñ Assane Mbacke, ñu ngi lay gërëm, di la ñaanal, di la ziyaar. Ndaw nga, waaye wax dëgg Yàlla ñun man sama xol sedd na ci yow, ndax sa jëmm ku ko xool gis ci yow sëñ Touba. Soo waxee tamit mu feeñ ci. Waaye nag nii nga war a mel, ndax buñ nee ki jur sa waajur sëñ Maam Mor Jaara borom saa magi mag a ko jur, tey boo waxee ci sëñ Touba warees na laa déglu. Waaye nag mu feeñ ci sa jëmm, feeñ ci sa kàddu.
Kon ñu ngi lay sant, di sant sama caméraman bi, seen mbokk Arona Cissé. Mbokk yi doon ànd ak ñun ci Senevision, ñu ngi leen di jaajëfal. Dinañ àndaat ak yéen ci programme yi bari ci màggal gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu.